Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbale sama kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sunu borom, di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak ñooñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñuy wax Sëriñ Tuubaa ak koor, te ñu nekkoon ak yéen ci xasiida yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi. Tey jii di sunu ñaar fukkeelu bind ak ñaar, ñaar fukkeelu bind ak ñaar ci xasiida gi ñu tolloon ci juróomi bayit wi, juróomeelu bayit wi, te mooy wasaafidan kulla shaytaanin bi ma maahu. Ñëwoon nañ ci ne loolu xaddis la, indi xaddis ci rot. Ñëwoon tamit ci boroom xam-xam yi déggin yi ñu amoon ci jatan googu wala ceene googu ñuy ceene saytaane. Tey ñu war a tëj loolu wax ne jatan googu ñuy jatan saytaane, ñenn ñi dañ ne loolu mahmulun ala zahiri wal xaqiqa wal xaqiqati. Loolu dañ koy firi niñ ko déggee, ni mu ñëwee ci zahir ak ni mu ñëwee xaqiqatan, loolu lañ koy jël. Nga xam ne dañ koy jël au sens propre du mot, nga xam ne niñ koy defee, nga xam ne dañuy jatan boole tànk yi ak yi, noonu lañ koy defee. Ngir ñu ne waxkat bu ñëwee dañ koy déggin ci zahir wa ak ci xaqiqa wa, mbete am dalil bu ñëw di ko wuññu ci zahiru wax ja. Ñenn ñi ne ah kon kat wax ji dañ koy déggee ni ñu ko waxee. Ñenn ñi déet, wax ji faaw ñu dégg ko ci au sens figuré, te mooy wax ji majaas la. Loolu ci lañ nekkoon démb, kon loolu la ñuy tëj tey. As-Sayxu Taqiyuddin Ibrahima Ibnu Muflih rahimahullah nee na saytaan yi dañ leen di ceene ci weeru koor wi, ni ko hadis bi waxee rek noonu lañ koy déggee. Mu ne waaye am na tamit ñu wax ne lañ ca namm mooy maradatu sayatin, saytaan yi am doole yi, ki defa saytaan yi, saytaan yu ñàng ñi, ñooñee la ñuy jatan, waaye du ñëpp. Loolu la Abu Xaatim Ibnu Xibaan wax ak ñeneen ñu dul ñoom min ahlil ilmi. Ñu ne kon loolu dañuy wax ne kon loolu tegtalul ne aw ay du am ci weeru koor lu bon, waaye néew gëm ca néew ngir seytaane yi lompañ ga ñu lompañ moo tax ñu wax loolu. Ku ñu wax imaam Ahmad moom dafa jàppee xadis bi ci saxiru xadis bi, nga xam ne dañ leen seen rek ni ko xadis bi waxee rek, moom noonu la ko kiyee, noonu la ko jàppee. Ibnul Mulqin moom itam nee na jatang ak ceene yi ceen seytaan yi lu rayal la, lu am la, nga xam ne ni ko xadis bi waxee noonu lañ koy déggee. Buñ leen ceen nag subaa jax-jaxal ji ñuy jaxal-jaxal nit ñi day néew, nga xam ne doole gi ñu amoon ci budul weeru koor duñ ko am ci biir weeru koor. Kon gis nga day mel ne kon am na ñetti wax yu am foofu. Bu njëkk bi mooy saytaane yëpp la ñuy jatang, beneen bi la ñuy ceene, beneen bi mooy maradatu sayatin la ñuy jatang, mooy saytaan yi am doole yi gën a influent ñoom la ñuy ceene. Ndax am na ay riwaaya yu ñëw yoo xam ne day wax ne dañuy ceene maradatu sayatin. Waaye ñetteel ba mooy ñu wax ne ah loolu lañu koy déggee au sens figuré du mot. Kon am na ñu wax ne jatang saytaane gi day doon jatang goo xam ne nii gu rayal la, goo xam ne gu leer nañ ñi la. Yàlla nag moo xam na muy nekkee. Nga xam ne kon jatang googu ñu ne jatang mooy tax duñ mën a beewloo nit ñi, mooy tax lu baax di bari ci weeru koor wi, moo tax dellu ci Yàlla di bari ci weeru koor wi.
Am na ñu wax ne jatang gi mooy ñoom saytaane dañuy néew doole ci weeru koor yi, duñ am kàttan ak influence bi ñu amoon ci budul weeru koor, loolu dañ koy ñàkk. Am na ñu wax ne jatang gi ñu leen di jatang ak ceene gi ñu leen di ceene ci weeru koor mooy seenu ay day néew, beewloo gi ñu beewloo nit ñi day néew, dañ leen di tere ñu lor jullit ñi ak di féewale ci seen biir ngir mën a yàq seen koor. Moo tax nit ñi weeru koor dañuy mën a topp Yàlla, jaamu Yàlla, sori may Yàlla yi, sori bànneex yi ci biir weeru koor. Loolu moo tax ñu wax loolu. Ñoom noonu lañ ko déggee. Ku ñu wax Ibnu Utaymin nee na bokk na ci ngëneelu weeru koor mooy maradatu shayatin, kilifay saytaan yi, saytaan yi gën a ñàng dañ leen di ceene bis salaasili wal axlaal, nga xam ne li ñu mën a li ñu bëgg ci lor jaamu Yàlla yu baax yi dootuñu ko mën a àgg. Li ñu bëggoon ci lor leen, li ñu bëggoon ci réer leen walif dëgg, li ñu bëggoon ci tayal loola ci lu baax duñ ko mën. Loola nag ndimbalal suñu borom la, ngir suñu borom moo leen tëjal seen noon boobu nga xam ne day woo ak kuréelam ngir ñu bokk ci waa sawara. Ku mel ne Imaamul Xurtubi yi bokk na ci ñi gëm ne ceene saytaan yooyu dafay nekk alal xaqiiqa, nga xam ne lu rayal la, lu wóor la. Kon gis nga dafa mel ne kon ñetti déggin am na ci. Ñu wax ne saytaan yëpp la ñuy ceene, ñu wax ne saytaan yu am doole yi la ñuy ceene, ak ñu wax ne loolu kat dañ koy déggee ne dañuy néew doole ci weeru koor yi ñoom saytaan yi, lu baax bari ci, bu ko defee ñu mel ne ñoom dañoo feebal, noonu lañ koy déggee. Kon xalaa kulli xaal kon indi na ñett yooyu yëpp. Sëñ Tuubaa nag dane weeru koor moom aji jatang la, weeru koor aji jatang la, aji ceene la bépp saytaane ak lam àndal. Sëñ Tuubaa daana wax ne saytaane, te loolu boo demee ci maj moo xam bu mag bi da ko fekk, saytaane bis bi mujj ci weeru baraxlu bu agsee day wax ne fala budda min zaadin li kulli musaafirin, képp kuy tukki faaw nga ab munta ñàkk nga wut ab yóbbal, munta ñàkk nga wut ak yóbbal. Saytaane loolu la daan wax. Te loolu sëñ bi tamit daana def saa yu weeru baraxlu dugg see mu taral ay waaraatam di jàjj nit ñi ngir ñu sori foo, ngir ñu waajal weeru koor wi dugg ci weeru barkeel wi. Daawul toog ci ab jataay moom sëñ Tuubaa lu dul rek muy fàttali pexey Iblis ak njabootam, di wax naan na ngeen sax ci nemmi ko seen xol yi ak tëj seen cër yi. Noon bi kat xam na ne léegi ak tëjam jot, ngir weeru koor bu jotee dañuy tëj Iblis, li annahu yuxbasu isa daxala shahra. Loolu sama tur ndax wax sëñ Basiiru. Te waaye nag xam na ne moom dañ koy tëj, moo tax dafay xër bépp xër ci mu yàq seen diine, dafay xër ci mu bàyyi aw jiwoom ci seen xol, ngir jiw woowu mën a màgg ci seen biir xol, du ngeen ko mën a far. Kon sëñ Tuubaa daana wax na ngeen moytu, na ngeen moytu noonu bi mi ngi fuglu seen xol yi de, saa yu ngeen sàggane rek mu sànni fa jiwu caay-caayam yooyu. Kon gis nga sëñ bi wax ne fii kon ci lu sëñ Basiiru nettali ne saytaane dañ koy tëj ci biir weeru koor. Kon day mel ne moom dafa jàpp, dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xaqiiqatan la. Ba tey sëñ Tuubaa nee na saytaane day wax ne su weeru koor wi teroo day wax ne wajaba xada uma faata, fay li wees woon nag, li faatoon moom itam fay ko war na. Moo tax bu ñuy koor rek saytaane jugaat ak ay pexe yu bare bare gën a xital nit ñi ci mooy Yàlla ak yu demee noonu. Yooyu jar naa bàyyi xel. Lii gën a dëgëral tamit ci ne saytaane dañ koy ceene xaqiqatan, nga xam ne ni ko addis bi waxee rek noonu lañ ko jàppee. Boo demee ci maj ma bu mag bi da nga fekk sëñ Tuubaa ne wa xukkiya anna ahlal kashfi yarawna saytaana fi sijnihi fi ramadaana aw alaamatun tadulluhum alayhi. Mu ne nett leen ne ñi am kasfu, ñu suñ borom dindi voile bi, nga xam ne dañuy gis yu nëbb, ñoom dañuy gis saytaane fañ ko tëj, ñoom dañ koy gis muy lu reyal, lu am, lu wóor, lu siir, dañ koy gis ci biir weeru koor, ñi am kasfu nitu Yàlla yi. Muy wala ñu gis màndarga mu leen di tegtal loola. Kon loolo noonu la ko sëñ Tuubaa Waxee. Waaye ba tey dañuy fekkaat ci majmaxa boobu Sëñ Tuubaa di indi xadis boo xam ne nii xadisu Abu Hurayra boobu indiwoon nañ ko, te mooy bu weeru koor duggee dañuy ubbi buntu àjjana, tëj buntu sawar yi, ceeni saytaan yi. Waaye xadis bi ma bëgg a wax mooy dañoo jëlee ci Ibnu Xabaas radiyallahu anhu, mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne àjjana dafay tuwaaletu di beesaat at ba at. Loolu nag mu ngi koy def ci bu weeru koor duggee. Bis guddi gu njëkk ci weeru koor dafa am ngelaw loo xam ne ma nga nekk ca ron aras, ngelaw la ñuy wax almadirata. Bu ko defee bu ëppee xobi garab yi dañuy dajaloo, garabu àjjana yi. Bu ko defee am benn son bu ci génn, son boo xam ne nii way dégg yi ñi mosuñoo dégg son bu neexee noonu. Bu ko defee xurul ay nii daal di tuwaalitu, solu ba jekk, defaru ba jekk, taxaw nag ci digg àjjana di woote naan ndax am na ay waajile ku ñuy labat, ku ñuy labat. Hal min xaatibin ilallahi asa wa jalla, waaye ndax am na kuy labat ñi. Waaye su ko defee ñoom urul ay yooyu daal di wax Ridwaan, te mooy malaaka mi yor àjjana, waaw moom guddi gi lu fi xew? Ah, Ridwaan daal leen tontu ne yéen yaa ayyatuhal xayraat xisaan, guddi gi mooy guddi gu njëkk ci weeru koor, dañ ci ubbi buntu àjjana yi ñeel ñiy woor ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sun borom wax Ridwaan ne ko ubbil buntu àjjana yi, wax Malik mu yor sawara ne ko tëjal buntu sawara yi walif ñi nga xam dañoo woor ci biir weeru koor. Daal di wax yaa Jibril ihbit ilal ardi, yow Jibril wàccal ci suuf te nga ceene maradatu sayatin, nga ceene leen, ceene leen ba noppi nag suma iqsif bihim fii la yujil bihaari, soo noppee nga sànni leen ci biir géej gi ba duñu mën a yàqal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama sopp ba duñu leen mën a yàqal seen koor. Kon gis nga lii mooy dëggal ne Jibril lay wàcc ñëw jatang leen. Waaye nañ xool usloob bi sëñ bi jëfandikoo, sëriñ bi usloob bi mu jëfandikoo ci bi muy wax ne saytaan yi dañ leen di jatang. Wa saafidan la wax ne dane moom weeru koor dafay jatang kulla saytaanin bi maa ma sëñ bi dafa indi foofu baatub kull, te baatub kullu tadullu ala sumuli wal istixraaq, loolu moom leer na, wa tamaami li ifraadi ma tudaafu ilayhi aw ajzaihi. Kon kullu dafay tegtale ak sumul ak istixraaq, dafay tegle ak labal, nga xam ne mbooleem saytaan yi, dafay tegtale ak sumul, nga xam ne saytaan yi yëpp ñoom la wax. Kon baatub kullu bi foofu noonu lay taxawee ci way wi li sumuliyati wal istixraaq. Kon mi ngi noonu. Kon ñu wax ne baatub kullu am na différence ak baatub jamii. Baatub jamii bu sëñ bi waxoon ne jamii saytaan dana am ak wuute ci bi mu ne kullu saytaan wa saafidan kullu saytaanin. Ci misaal buñ ne nee hadara jamiil muallimin, jàngalekat yi kat teew nañ, mboolem jàngalekat yi. Bu dee ci arab buñ utilisé baatub jamii, lañ bëgg a wax mooy li ëpp ci ñoom ñëw nañ, waaye mën naa am kenn ku absenté wala ku ëpp kenn wala lu bari absenté. Waaye buñ nee hadara kullul muallimin, buñ nee jàngalekat yëpp teew nañ, jëfandikoo baatub kullu, loolu mooy jàngalekat yëpp teew nañ, kenn absenté wu ci. Kullu dafay dem ci ismu mufrad, dem ci jamu. Mën nga ne kullu muallimin hadara wa kullul muallimin hadaro. Bu dee baatub jamii nag moom du dem ci lu dul jamhu rek wala luy tegtale jamhu. Kon gis nga baat bi sëñ bi jëfandikoo kullu boobu dafay tegtale assumoliya ak istixraaq, moom lay tegtale. Nga xam ne kon seytaane yëpp lay wax ne la sëñ bi wax ne dañ leen di jatang. Nga xam ne jatang boobu dafay valable ci seytaane yëpp, ci mboolem Kenn ku ne ci seytaane yi wala kuréel bu ne ci seytaan yi. Nga xam ne kon bu ñu ne woon kullu muallimin muxlisun fi amalihi, jàngalekat bu ne daal dafa sellal ci jëfam. Kon bu ñu nee kii jàngalekat rek dañuy xam ne ku sellal la, bu ñu nee kële jàngalekat rek dañuy xam ne muxlisun fi amalihi la. Waaye bu ñu nee kullu seytaanin, kon boo dee seytaane rek xamal ne kon dugg nga ci wasaafidan kullu seytaanin. Kon wasaafidan kulla seytaanin bi ma maxu. Ñëw nañ ci kulla gi. Ñu ñëw ci baatub seytaane bi. Seytaan mufrad la, jamhum mooy sayatin. Moom nag am na ñaari déggin. Bu njëkk mooy iblis, nga xam ne sa ku bon la, ku beew la, ku mën a yàq, ku fettaru la, danañ ko wax seytaane. Waaye ñaareel ba seytaane dañ ko wax kulla mutamaridin mufsidin min insin aw jinnin, képp ku fettaru rek tey yàqkat ci nit wala jinne danañ la wooyee seytaane. Kullu mutamaridin sarin rek dañ lay wooyee seytaane, moo xam nit nga wala jinne nga wala ci dawaab yi nga bokk sax. Arab yi sax danañ am na lu ñu tuddee seytaane, te muy benn xeet ci xeetu jaan yi, nga xam ne jaan ju bona bon la. Su ma ba ñu toon a guddal, danaa la ñëwal ci baatu seytaane ci luxatan ak istilaahan, waaye dañuy bañ mu gudd ndax damaa bëgg waxtaan doon 20 minute, te yaakaar naa amagul naa lu ëpp 16 minute. Kon gis nga baatub seytaane ñëw na ci alxuraan 88 yoon, 88 fois, xalaa jihatil ifraadi wal jami. Nga xam ne baatub alxuraan moom bu booyalee lafsu seytaan mu ngi ci jublu rek képp koo xam ne al munharif addaal min xasdin wa israil, koo xam ne daal dafa fetterlu wan njubug yàlla gi ginnaaw, tànn ak réer te moo ko jublu ba noppi fetterlu ci réer googu. Nga xam ne ku mooy képp ku bon rek koo xam ne dafa sori dëgg. Buñ xoolee nag ci alxuraan, xool ci texte yi ñëw ci alxuraan, dañuy gis ne alxuraan dafa xaaj seytaane ñaari xaaj. Bu njëkk bi mooy as seytaanul jinni, seytaane bi nga xamee ne jinne la, nga xam ne du deefu ko gis, deefu ko dégg. Bu dee sama classe gi nga xam ne dañoo bokk ci albasarul aadiyin, nga xam ne ci sàmm surabalis ak nit ordinaire yi nga xam ne dañoo mel ne man, ñoom duñ leen mën a gis. Nga xam ne seytaane yooyu dañuy daw ci nit ki ni dereet di dawee ci biir nit ki, ci addis yu wér yoo xam ne yonent bi wax na ko. Gàttaayu waxtu moo tax duñ mën a dugg ci détail yi. Bu dee kuréel googu nag iblis la ñuy wax ak ay sëtam, ndax iblis am na ak njabootam, ak njabootam sax laay wax, iblis ak njabootam. Baatu iblis ñëw na ci alxuraan 11 yoon. Kon boobu mooy xeet bi njëkk ci seytaane, seytaane yi nga xam ne ay jinne lañ. Ñaareelu xaaj ba mooy seytaane yi nga xamee ne as seytaanul insi lañ doon, ay seytaane nit la ñuy doon, te mooy ñi nga xam ne ñoom mooy jubug yàlla gi te jublu ko ci ba noppi nuur ci loola, wan ginnaaw ngirum yàlla mii. Ñu jël nag yeneen yoon, yeneen minhaaj yoo xam ne dafa safaanoo njubug yàlla gi, ñu jël yooyu nga xam ne seen xalaat ak seen sóobu yëpp loolu la. Nga xam ne bu ko defee nag wan googu ñu wan njubug yàlla gi ginnaaw ak réer googu ñu nekk, ñoom la ñuy def muy fikran saiban, muy xalaat bu jub di jëf ju baax. Ñu jeexal seen dund gi yëpp nag ci woote réer googu, jeexal seen dund gi yëpp ci woote jëmale ci réer googu, def ay coono, def ay effort ngir woote jëme ci féttarlu googu, jëme ci réer googu, jëme ci tasaare réer googu. Kon gis nga ñaari seytaane ñu am, seytaane insi ak jinni. Loolu sax alxuraan wax na ko: wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin adwan sayatin insi wal jinni yuuxi baxdahum baxdan suxrufal xawli xururan. Seytaane bi nga xam nag mooy seytaane nit nag moo gën a dangereux lool, moo gën a garaaw sax, ndax am na hadis bu jógee ci Abi Sar alxafaar yi, mu ne yonent bi dana ko woon: yow Aba Zarin, taawis min sayatil insi wal jinni, del musul ci seytaane nit ak jinne.
Mu ne ko ah, kon nit ñi dañoo am ay seytaane. Mu ne ko waaw, ñoo gën a yées sax seytaane jinne yi. Ahmad nett na ko ci musnadam, Nisaa yu nett na ko ci musnadam. Kon am na seytaanul fikri, am na seytaanu tarbiya, am na seytaanu saxaafa, am na seytaanul adab, am na seytaanul funoon, am na seytaanul alam. Am na ci média yoo xam ne ce sont des médias sataniques. Waaw, kon yooyu yëpp ay xeet la ci xeetu seytaane yi. Kon bañ a guddal moo tax naa yem foofu rek. Bi maa ma xaw nag mooy ak lépp seytaane àndal ci min igwain wa igrain wa idlalin, ak bi maa ma xaw bi kaydihi wa tasyinihi wa waswasatihi. Kon mbokk yi, maa ngi guddal, kon naa yem foofu ba bu subaa nag ñëw ci li des ci xabu bay bi, te mooy umuttaxifan li sawil ihsaan.